Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Rahmaani rahim. Ma jéema kañ ca bàkk Seex Abdul Karim, makaarimul axlaaxi, Mbakke anu yéem.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen cortège u Sëriñ Abdou Karim Mbacke Fàllilu bi, mu nekk cortège bu ama am solo, ànd ak ay mbokkam, ay xaritam, ay jëwriñam, waaye itam ànd ak jarbaatam bi di Sëriñ Mbacke ak jëwriñ Xaadim Ndaw, Sëriñ Galas Jatara ak kilifa yépp yi nga xam ne yàgg nañoo nekk ci keppaaram, ngir fas yéene dem ci tool yi Medina Mbooba ya, nekk tool yoo xam ne Sëriñ Abo Mbacke, xalifa Sëriñ Fàllu Mbacke, moo ko moom, sant ko waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal yi.
Arame rafet ji ko waral mu bare ay xame, doomi sëriñ la, dib sëriñ bu yaarame.
Gis ngeen ko, mu ngi nii di wàcc, yegg si nañ ci tool yi ngir maanaam saytu liggéey bi, ndax ay taalibeem teel nañoo ñëw ngir jëfe ndigal li nga xam ne Sëriñ Abo Mbacke daal dina koy jox njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Sëriñ Abdou Karim Mbacke nag, saa yu jotee ndigal, maanaam fekk ndigal la féetewu ko ginnaaw, dootul am sago ci toog wala noppalu te jeexul.
Laañoo day dagan tey tegaloo dongom ya mokku lool di leeral seen kanam ba kun fataaju ñam du gantuma ko xam. Dongom ya mokku lool di leeral seen kanam ba kun fataaju ñam du.
Gis ngeen ko muy saafante ak jawrin yi, mu nekk lu ama am solo, jawrin cabar ak itam ndaw ak jawrin, mu nekk lu ama am solo loo xam ne saa su nekk, saa yu ñëwee rek saafonte na ak ñoom. Macha Allah, xool leen image yi.
Ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba doy loola Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba.
Gis ngeen ba léegi jawrin ma dégéen taxaw na ak moom ngir fas yéene waxtaan ak moom ci lu soxal tool yi, nan lañ commencé, nan lañ dooree. Ma dégéen mu ngi koy expliquer, mu nekk lu ama am solo. Sëñ Abdou Karim Mbacke Falilu, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Macha Allah, gis ngeen ko.
Tërbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya, ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer takkal ko soxna ak mu jëm xolam baleer. Ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer takkal ko soxna.
Jawrin Rijaal mi ngi noonu moom tamit di ko leeral. Taalibe yaa ngi noonu nag, macha Allah, di def liggéey bu ama am solo. Sëñ Abdou Karim Mbacke bég daal mooy seen mbégte, ba tax na nag saa su nekk ñu nekk ci liggéey bi, waaye buñ ko gisee itam tàqali ko seen sago, ndeysaan.
Baatin ba cëb këlam ca lay raxas xelam, muy waaja daa yor paaka, yor paaka mbaa mu yor yatam, baatin ba cëb këlam.
Jawrin Cheikh Adama Sène mi ngi noonu ak Serigne Mbacke Ñang, jërbaatu Serigne Abdou Karim Mbacke Fàllilu, ñu nekk ay jàmbaar yi Serigne Abdou Karim Mbacke. Macha Allah, lii de lu ama am solo la ci jotaayu Serigne Abdou Karim.
Demul dikkul te waaju jaaxle seetu ko saabu fa bàyyi ko.
Baay Faal yi ñu ngi noonu ba léegi ci liggéey bi.
Di def lu ama am solo. Gis ngeen waañ waa ngoog, waañ wi nag macha Allah da cee am solo, ndax tool yi Sëñ Abdou Karim moom solo si weesu na, weesu na, weesu na. Gis gi ngeen di gis rek sëñ bi, ay xéewal yu yéeme lañ ciy def. Soxna May Mbàkke di ab leeram nekk ci jàmbaar lool ndeysaan. Gis ngeen Baay Faal yi ñu ngi noonu, Sëñ Abdou Karim jaar na ci ñoom. Xam ngeen ne nag Baay Faal yi dañoo bokk ci Sëñ Abdou Karim, Sëñ Abdou Karim bokk ci ñoom, mu nekk lu am solo macha Allah. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, mu nekk lu ama am solo loo xam ne maanaam yéen a ngi koy gis ci image yi, mu nekk lu ama am solo.
Jim am ci mbindeef yi lay wane Cheikh Abdul Karim day wuufe ngir wayaf lu baax da ko mane. Yërmande jim am ci mbindeef yi lay wane Sëriñ Abdul Karim day wuufe ngir woyof lu baax da ko mane. Yërmande jim am ci mbindeef.
Waaw, gis ngeen itam ba léegi taay bu am solo bii, soxna Ma Awa Ñang nekk jërbaatu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, soxna Ma Awa nekk leeru soxna May Galas Mbàkke, nekk magu Sëriñ Mbàkke, ngeen yàgg koo xam lool ci jotaayu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke. Sëriñ Abdou Karim Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te wér.
Yiwe na, yeewu na, yayoo na kañ xanaa jubooki mbokkam law la cat xam àdduna. Yiwe na, yeewu na, yayoo na kañ xanaa